أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaar yéen ñëpp, di leen baalu àq, di ñaan Borom bi subhanahu wa taala mu dolli ñu jàmm, dolli ñu sutura, may mujj gu rafet. Mu mel ni rek tey dañu bëgg a dellu siwaat ak yéen ci suñu émission bi nga xam ne mooy Waqul Rabbi Zidni Ilma. Mooy émission bu xam ne fa tabarakallah ñu ngi koy def ànd ko ak waa groupe bi nga xam ne mooy Ahbaabu Cheikh Oustaz Babacar Ndaw, ànd ko tamit ak suñuy soppi ci yeneen groupe yi yépp. Tey nag mu mel ni dañ leen indil benn thème bu xam ne actualité la boo xam ne du mosa màgget. Actualité la boo xam ne ci la lislaam amee ndamam li gën a mag. Actualité la boo xam ne tamit moo feeñal islam dëgg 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 feeñal. Te suñ ko waxee rek xel yëpp dina dem ci bésu tey bii nga xam ne mooy 17 ci weeru koor. 17 ci weeru koor nag, fu ñu ko waxee rek xel yëpp dina làmb benn mbir, mooy gazwatu Badrin al Kubra. Gazwatu Badrin al Kubra muy xare Badar bu mag bi nga xam ne ci la Yàlla feeñalee lislaam. Xare bi nga xam ne Yàlla wax na yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ne ko duma la ko bàyyi yow kenn, waaye man sax damay participer. Yàlla nee na mu daldi wàcce ay malaayika sax ne leen dem leen ci xare ba. Yàlla nee na subhanahu wa taala mu jox malaayika yi ay ngànnaay naan leen nag fadribu fawqa al a'naaq fadribu minhum kulla banaan. Yàlla subhanahu wa taala ne fa arsalna alayhim riixan wa junuudan lam tarawha. Fa tabaarakallah, muy xare bu xam ne xare bu am solo la ci diina lislaam. Xare la woon bu xam ne tamit bu metti la woon ci jullit yi, waaye Yàlla jox leen ci ndam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi. Wallahi sallu ala Yasin, sallu ala Yasin sayyidina Muhammad alayhi salatu wassalaam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam tasliman kathira. Xaswatu Badrin al Kubra, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def na ay xare yu badri bari, waaye xaswatu Badr moo ci gën a siiw ndax ci lañ amee ndam lu mag la. Muy xare boo xam ne nag mu ngi am ci ñaareelu atu gàddaay gi, bi yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jógee Makkatal Mukarrama, bañ ko sonale foofu, bundu xataal ko, di rey ñi mu àndal, di jël seen alal, ba ñu jógee fa gàddaay dem Madinatul Munawwar ndax néew doole, ndax waa Madinatul Munawwar ñëw nañ ne leen Ñëw leen, ngeen ñëw ñi jàppale leen ndax ñi yëkkati diine Yàlla ji. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam daal di dem foofa. Ba mu fa demee nag ba def ñaare fa, def fa ñaareelu atam nag, ci la xare Badr amee. Lu ko waral, junj naa leen ko léegi, mooy ne yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dafa nekk Makkatal Mukarram ak ay njabootam di wootal Yàlla diineem, ñu ne ko du fi amee. Ñii ñu leen di rey, ñii ñi leen di xoñuñal, di leen torturer, façon métti bu nekk ñu leen koy def, bañ jóge fa dem Madinatul Munawwara. Waa Makkatal Mukarram teg loxo ci seeni alal, teg loxo ci seeni kër, teg loxo ci seen mboolem ay biens yu ñu amoon. Bi nga xamee ne nag loolu am na, yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nag bés mu yëg ne waa Makkatal Mukarram organisé nañ benn ndugg moo xam ne, benn njëgg moo xam ne jógee na Sham war a dem Makkatal Mukarrama. Te mooy dañ daan dajale ay gëlëm yu bare bare bare, ay lu mat ay 300 gëlëm yoo xam dañ leen di sëf ay marchandise ba mu fees dell, di ko yóbbu Màkka di ko fa jaay. Ni nga xam ne la ko borom bi ne rihlata shitaa wa sayf, voyage yi nga xam ne ci lañ daan def di commerce, di dem dëkk ak dëkk di jëndi marchandise di indi Màkka. Bi loolu amee nag, yonent sallallahu alayhi wa sallam ne il faut ñu fayu, ndax sunuy alal yëpp ñoom ñoo ko jël ba bi ñu ñëw fi kenn indiwul dara. Tey nag alal ju toll nii bu fi naree romb jëm fa Makkatal Mukarrama, faw ñu dogaale leen, nangu alal ja, fayu ci li nga xam ne moom la ñu defoon. Bi loolu amee nag, njëgg moomu ki ko jiite woon mooy Abu Sufyaan ibnu Harb. Njëgg mi nekkoon alal ju bare bare bari. Ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci njëgg mi matoon nañ ñi 30 nit wala 40 nit, ñi nga xam ne ñoo yoroon gilem yi. Fa tabaarakallah, am na ñoo xam ne sax nee nañu jege woon nañ mat 70 nit ci waa Quraysh. Léegi nag bi yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam déggee loolu, mu préparé nag nee leen nañ leen dem ñu dogaale leen pour mën a nangu alal ji, ndax sunu alal lañu yor. Bi nga xamee ne loolu am na nag, mu xam mu nekk mbir ba xam ne mu xaw a diis la ci ñenn ñi, waaye oyof ci ñenn ñi, ndax am na ñoo xam ne ñoom xalaatuñu woon ne yonent sallallahu alayhi wasallam dina mos a guerre. Waaye ba nga xamee ne gis nañ ne lii ci guerre la jëm rek, ñoom ñi daal di tayal, mooy naafiq ya. Ñi nga xam nag ne dañoo gëm Yàlla, ànd ak dëggu ci li ñu nekk, ñoom ñi daal di kontaan ci loolu. Fa tabaarakallah, Abu Sufyaan ibnu Harb ba muy retourné nag daal di dégg xibaar bi, dégg ne yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jóg na pour préparer pour dogale leen. Mu daal di jël benn waay bu ñuy wax Damdam ibn Amrin al-Ghafari, mu daal di ko yónnee Makkatal Mukarrama. Ba mu ko yónnee Makkatal Mukarrama nag, waa ji tamit nekk ndaw lu mat ndaw. Waa ji ba mu demee, avant muy yegg Màkk sax, fekk am na benn xew-xew bu xew, muy benn jigéenu bu ñuy wax Atika bintu Abdul Muttalib. Dafa am benn gént bu mu gént. Bi mu géntee gént bi nag, gént bi jaaxal ko lool. Mu daldi nag woo Abbas, daa di koy nettalil gént gi, ne ko nag gént gi bul ko waxal kenn. Mu ne ko dama gént benn waay bu war fas di yooxu yooxu yu métti, ñëw ba ci dëkk bi. Bi mu ñëwee ba yegsi ci dëkk bi ak coowam lu bari, waa ji ñëw na ba ci dëkk bi, mu ngi yooxu naan: "Allatimatu latima, yéen waa aalu Makka, génn leen ngeen xettali seen bopp, génn leen ngeen xettali ñu. Nee na mu daal di dem ba ci Kaaba ga encore, yooxu ay yooxum, taxaw foofu yeew fasam yooxu di wax ne génn leen xettali ñi, génn leen xettali seen alal. Jógee fa dem ca montagne bi wax Abu Qubays, yéeg ca kaw yooxu, xam ne mooy montagne bi nga xam ne moo tiim Makkatal Mukarrama ba ñëpp di ko dégg, mu naan génn leen, génn leen. Mu jël benn xeer bu xam ne moom la bërëng, mu jóge ci kaw xeer wa, ci kaw montagne ba dal ci suuf, xeer wi tas. Bi mu tasee mu mel ni ay bomb, am ay tojit yoo xam ne kër gu nekk rek am na xeer wu fa dugg. Gént gi nag jaaxal ko lool. Ci la ko nettali rek Abbas ne ko bul ko wax kenn. Fa tabaarakallah, xar Abbas daa di génn nag dem ca Walid Ibnu Utba Ibnu Rabia, ndax xaritam la woon. Mu daal di koy nettalil gént gi, ne ko man kat sama jigéen dafa ma gént, dafa gént benn gént ci dëkk bi, te gént gu ko jaaxal la muy Atika, ndax gént na ne daal mel na ni am na ab xare buy ñëw ci dëkk bi. Gént gi jaaxal na ko torop, nee na ko nag bul ko, nee na moom bu ma ko nettalee kenn, waaye yow rek laa ko wax, yow bul ko wax kenn. Waaw, xibaar bu naree siiw noonu lay génnee. Da ngay ñëw ci diw ne ko yow rek laa ko nettalil, bul ko wax kenn, mën la d'accord. Nga génn kooko jàll ci keneen, nga ne ko yow rek laa ko nettalil, bul ko nettalil kenn, mën a d'accord. Nga xëy ba génn daje ak xibaar bi ci kaw mbedd mi, nga naan lii fan la seen ne, fekk na koo ko nettali, kooko dafa naan bul ko nettali, fekk bu demee dina ko nettali moromam, ba affaire yi noonu lay siiwee. Bi loolu amee, Walid moom tamit Utbatu daal di dem moom tamit nettalil ko xaritam Walid. Ba mu ko nettalee ci la xibaar bi nag doxee siiw. Ci gàttal, histoire Badar xamul xajul ci benn émission ndax dafa bëri, waaye dañuy tànn li ci gën a am solo rek. Ba xibaar bi yeggee nag ci Abu Jahlin, Abu Jahlin daal di woo Abbas ne ko yaa Abal Fadl, yéen léegi daal yéen seen jigéen ñi ñoo ñëw di indi fi ay gént, di wax ay wax yoo xam ne ay naxa saxandang la. Lenn nag laa lay xamal, gis nga sa jigéen bi li mu wax, may naa leen fekk 3 fan yi mu wax. Bu fekkente ne li mu wax amul, man Abu Jahlin dinaa bind këyit, benn këyit bu mag, taf ko ci kaaba gi, wax ne yéen ngir Abu Mutalib yéen a dàq fen ci àdduna bi. Bi mu waxee loolu nag, ci gàttal rek Yàlla dogal bañ demee ba ci ñetteelu fan ba, Abbas daal di génn dem ci kaaba ga di seeti Abu Jahl, ndax wax bi mu ko wax naqari na ko trop. Waaye bañ ne jàkk ba mu bëgg ko attaqué di ko wax ak moom noonu rek, ci la ñu seen benn waay boo xam ne ma ngay yooxu di ñëw. Waa jaa ngay yooxu, mu nga gaañ boppam, xotti ay yéreem, di wax naan ca kaw a kaw, mu ngi wax muy waa jooju ma waxoon leen ne mooy Damdam, daa di yooxu naan: ay ween waa Makka, allatimatu latima, amwaalukum maa Abi Sufyaan qad arada lahu Muhammadun wa asxaabuhu, laa adri in tudrikuha, alxaws alxaws. Mu nga yooxu naan leen: ay yéen waa Màkk, génn leen, Muhammad doomu Abdoulaye day mook ay saxaabaam dogaale nañ seen njëgg ma nga xam ne moom la Abu Sufyaan yore woon, ñu ngi koy jël, waaye gaaw leen, defe naa dootu leen fa fekk dara sax, ndax di ngeen fekk ñi jël mu jël yépp. Ba nga xamee ne loolu am na nag, Abbas talatul Abu Jahlin, Abu Jahlin talatu ko. Ñoom ñëpp ñi daal di tiit nag ndax xibaar bi nga xam ne moo ñëw ak ni ko waa ji indee. Gis nga ndaw lu mat ndaw la, jaar na ci yoon bi fëlañ fëlañee boppam, jaxase karaw gi, xottite ay yéreem, gaañ boppam, wane ne waa Muhammad yi ñoo dajeek moom, dóor ko, xaañ ko, agressé ko, di nangu alal ji, pour rek ñoom ñu gën a mën a tiit ndax xibaar bi gën a mën a yegg. Dañuy bëgg seen xibaar jot, dañ koy def. Léeg-léeg nga gis ni titre benn titre boo xam ne day rëy lool pour.
Pour rek bëgg nga mën a dem gëstu ji loolu ñuy wax, waaye fekk na boo demee ba ci biir sax nañ ko waxee nekkewu ko. Ah, bi nga xamee ne loolu am na nag, waa Màkka yëpp daal di génn, ñëpp daal di gaaw génn, ñi daje, ñu ne luy pexe, ñu ne dem rek, dem rek. Abu Lahab ne ah, man ne damaa xaw a am ngànt, waaye daal mën naa jox sama place As Ibnu Hisham Ibnu Mughira. Ah, Umayya Ibnu Xalaf moom tamit ne man tamit de damaa xaw a magal fi mu toll, man duma mën a dem. Bi nga xam ne loolu am na nag, benn waay bu saay-saay bu ñuy wax Uqbatu Ibnu Abi Muayt daal di dem indil ko benn furno, maanaam indil ko andu cuuraay ak cuuraay ak ndox tegal ko. Mu ne ko lii nag, mu ne ko ah, yow comme jigéen nga, yow kay mbàjji gaangoog cuuraay laa ngoog ànd baa ngoog, yow kay dil suur rek tëdd, comme yow jigéen nga, yow bu say moromu góor di dem ci xare yow nga ne doo dem rek. Waa ji nag daal di mer gis boppam ne lu tax moom du jigéen, moom góor la. Bu ko defee nag mu ne ko fa innama anta mina nisa. Après léegi mu daal di ko doon ko qabbaxaka Allah, qabbaxaka Allah wa qabbaxa ma jita bi. Yaa bon, yal na la Yàlla bonal, yaa bon rek. Nag fa wa tajahaza wa xaraja maahum wa azama Utbatu Ibnu Rabia aydan ala alquudi, fa qaala lahu axuhu Shayba in faaraqna qawmuna kaana dalika sabbatan alayna famdi maa qawmika fa masha maahum. Ah, bi loolu amee, bi nga xamee ne moom jóg na nag, Utbatu Ibnu Rabia moom tamit ne moom du dem, day toog. Mag ji nag ne ko nag déedéet, bu ñëpp demee ñun ñu toog, loolu day nekk aw xaste suñu ñun, xaste boo xam ne du mos a effacé woo. Ci gàttal rek noonu la waa Xuraysin préparé, daal di jóg ñoom ñëpp gaaw ne dañuy dem pour daje ji ak yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, xeex ak moom, nangu seen bagage. Boobu nag waa Quraysh ñoom ñi nga xam ne génnoon nañ, matoon nañ 950 nit, waaye am na ñoo xam ne sax nee nañu junne nit lañu woon, 1000 wala 950 personnes ñoo génn. Ba ñu génnee ñi daal di war seeni fas, amoon nañ 100 fas, 100 fas yoo xam ne yore woon nañ ko ñoom yéeféer yi. Ak lan amoon nañ tamit 70, ñii nee nañu 100 fas la, ñenn ñi ne 70 fas la, waaye lu ci mën a am daal amoon nañ lu bari ci ay fas. Dégg nga, ñu daal di nag wa xanamul muslimin salaasina farasan, jullit yi daal di jàpp ci ñoom 700 fas lañ amoon. Jullit yi daal di jàpp ci biir xeex ba, jullit yi nangu nañ ci 30 fas, ñi desal 70 fas moom lañ ñibbee. Ba ko defee nag léegi nag wa kaana masiru rasul sallallahu alayhi wa sallam li salaasi layaalin xalaw na min shahri ramadan. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba muy jóg nag di dem Badar, ci ñetteelu fan la woon ci koor gi, ci la départ jëm Badar. Badar daf leen sori woon, kon nga gis ne dox nañ lu mat 14 fan. Te ñoom ba ñuy dem, ñoom jullit yi, nee naa la yéeféer yi nekkoon nañu junne nit, waaye jullit yi ñu ngi nekkoon 313, 313, am nañu ne 314. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam daa di ànd ak ñoom. Muhaajiroon yi, ñi nga xam ne ñoo jóge woon Màkka ñëwoon Madina, ñi gàddaayoon, 70 ñoo ci nekkoon. Wa qiila 83 wal baaquuna min al ansaar. Am na ñoo xam ne nee nañu déedéet, ñu ngi nekkoon waa muhaajiroon yi ngi nekkoon 80 nit, 83 personnes, la ca des yépp ci waa ansaar la woon ci 300 yi. Fa tabaarakallah, ànd ak loolu yëpp nag 313 yooyu ñaari fas rek lañ am. Ñaari fas yooyu Benn fas bi ku ñuy wax Miqdaad ibn Amrin al-Kindi moo ko moom, kenn amul wuute ci wax boobu. Bu ñaareel bi nag am nañ ci wuute, mooy nee nañu mooy Zubayru ibn Awaam. Am na ñu xam ne nee nañ tamit Marsad ibn Abi Marsad moo ko moomoon fas boobu. Ba ko defee nag gëlëm yi ñi ngi amoon ñaata gëlëm lañu amoon? Sabaina ba'iran, 70 gëlëm lañu amoon ñoom jullit yi. Léegi nag ñu war a di awante gëlëm yooyu ak fas yooyu. 313 personnes war a awante ñaari fas ak 70 gëlëm. Ñi séddale leen nag ñeent ak ñeent, kii day war, bu waree ab distance ñi di dox, mu wàcc keneen war, maanaam ku nekk daal day mos, ku nekk day mos, noonu lañ def. Yonente sallallahu alayhi wa sallam moom gis nga sallallahu alayhi wa sallam mënoon na wax ne moom rek mooy war fas, moom kenn mooy war gëléemam, waaye dafa wàcc di awante ak kan? Zayd ibn Harisa, moom la doon awante gëléemam, ak Abubakar Sadiq ak Omar ibn Abdurrahman ibn Awf. Ñoom ñooñ ñoo doon awante seen gëléem sallallahu alayhi wa sallam. Te bu ko neexoon ne moom day war gëléem ak boppam, ay bu doon suñu jamono bi kon day kilifa ga moom kese moom mooy war a gëléemu boppam, ñi ca des di dox. Waaye moom day nee na déedéet, maag yéen a ci bokk yem, li ngeen bëgg moom laa bëgg sallallahu alayhi wa sallam.